76 lañu ñu dàqee woon leen ca hôtel King Fahd. Loolee nag amoon ci atum 2020. Boobee ba léegi nag yéeg beeg wàcc bi jurul dara seen digg ak Racine Sy mi moom hôtel boobu jiite ko. Loolee nag moo tax ñu dajaloo waat tey ji, waaye loo yëkkati seen kàddu ni li ñu bëgg mooy kenn ku ci nekk ñu delloo la sa place, nga mën a jotaat ci sab solde. Bëgg nañ nag yaakaar joo xamante ne ni ñu ngi ko wékk ci Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Séraphine Ndane, Séraphine Nolan lañ ciy déglu ci jokkoom ak Omar Mbow.
Ñuy laaj ban dëkk la ñu nekk ba nga xam ne di nga fekk ñoo xam ne ñu ngi am seen CDI, ñii am fi 15 ans, 20 ans ba 30 ans de service, nga xëy un bon jour nga déjjate leen teg ci biti pour lu la neex kese.
Tegu ko fen.
Booba ba tey nag ñu ngi ciy daw. Tey nag 9 mois gouvernement bu bees bi, ñu am yaakaar ci moom ngir rek mu réparer bii injustice. Réintégration immédiate la ñuy laaj. Suba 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 bëgg nañu xëy ku nekk dem jëlaat sa place, parce que defuñu li tax ñu teg ñu ci biti. Suñuy place a ngi foofu. Ni mu recruter ay nitam teg leen fa affaire partisane. Ñun suñu doole, suñu liggéey, suñuy papa ak suñuy yaay yi ba ñuy fayal ñuy jàngi di def suñuy formation, tàggu ñu leen woon, xamuñu woon fan la ñu nekkoon. Ñun ñoo leen lalal basang, ñun ñoo tax tubaab yi jóge fi ba tax ñoom ñu ñëw yaakaaroon nag defe ne la ñuy am ci tubaab bi am ko ci ñoom ñii nga xam ne suñuy mbokk lañu moo ëpp fop, mais xaaruñu woon lii ci ñoom. Jub jubal jubbanti woo nañ la, solution woo nañ la, projet, ndax ñett yëpp yéen a ko tënk ngay ngoon nguur goo xam ne dañu ko yaakaar. Sandi leen suñuy carte, am yaakaar si yéen, te yaakaar boobu yàlla bu mu yàkkee ko ki doon def ci jamono yu passé, ndax amoon na lu la fal nguur ci jamono bii amul dóor doom làq doom. 76 personnes licenciées dañu, mais tey loo si gisul sax, te tey loo xamul sax, même suñu collègues yi nga xam ne ñoom ñoo leen recruter tey ñoo génn dañuy jàppale ndax bëgg ñu duggaat.
Association nationale des sages-femmes d'État, ñoom li ñu bëgg mooy ñu signer leen décret bi tax nag seen fonctionnement ordre bi mën a nekk, ordre des sages-femmes du Sénégal, ndax loolu lu leen di dimbale la ci wàllu réglementation seen profession. Loi bi nga xam ne woote woon nañ ko nag 2017 ba léegi nag mi ngi tagga tembe. Bigué Bambodj, seen présidente ñoom sage-femme yi lañ ciy déglu ci leeral yeeg Salimata Aw.
Dañu ni association des sages-femmes depuis lu ëpp 20 at mi ngi doon xeex pour mën a am jumtukaay bu ñuy tuddee ordre national des sages-femmes. Ordre national des sages-femmes loo xam ni kuréel la boo xam ni nguuru Sénégal daf koy teg, nga xam ni dafay jàppale nguur gi mu am benn yenn pàcc ci nga xam ni sañ-sañu nguur gi la, ñu jox ko ordre boobu pour mu mën a toog saytu njàngum sage-femme ci biir réew mi, naka lan leen di tàggate, kan moo leen war a tàggat, école ya ñuy tàggate nan la war a mel. Mais bu nu weesoo ci loolu, bu nu génnee ba pare tamit ñu xam yan lijaasa moom la réew mi nangu ni kii kat ku ko am war nga mën a def liggéeyu sage-femme. Mais bu nu nekkee nag di liggéey, kuréel boobu tam dafa war a toog di mën a saytu nan la ñuy liggéeyee, naka lañ koy liggéeyee, ndax ñu ngi topp àq ak yelleefu ñi nga xam ne ñoom moom faj bi, est-ce que àq ak yelleefu tamit ñoom sage-femme yi ñu ngi koy matale, ak est-ce que ñoom ñu ngi toll di gëstu, di xool xarala yu bees yi, di xool fii science toll, ba nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi wuyoo ci turu sage-femme, liggéey bi ngay liggéey ci nit ñi dafay doon liggéey bu mucc ayib, parce que day fekk muy kunu tàggat koo xam ne teg nañu ay kuréel buy tëralin, bu def tëralin naka la ñuy liggéeyee, mais également ki nga xam ne moom la faj mi ci moom la jëm dina am kóolute xam ne ki koy faj xam na li muy def, mën na li muy def, te am na ñoo xam ne ñu ngi toog di ko saytu ba nga xam ne dina jaare la yoon li mu war a def, te bu jaarul yoon ñu xool naka lañ koy mën a tege ay daan.
Patronat bi ak secteur assurance ak bànqaasu état bi ko yor di ministère du travail signé nañu ab convention, ñu ni gën a yembal anam yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. Ñoom ñi nekk ci assurance bi moom la ñu bëgg. Moo taxoon tey jii nag ndaje mi ñu ni nag jégalu bu mag boo xam ne warees na ko mën a rafetlu. Abba Bayo moo nu ca teewaloon.
Lu jege 2 at ci ay négociation diggante syndicat bu ëmb liggéeykat yi ci wàllum secteur bu assurance ak Patronat bi, ay jéego jot nañoo am. Karim Cissé mooy directeur général du travail et de la sécurité sociale.
Liggéeykatu secteur assurance ak ñi nga xam ne ñooy seen njaatige ñoo fi daje woon ngir jëmmal convention collective bi nga xam ne signé nañ ko tey ci teewaayu ministre du travail, monsieur Abass Fall. Ñu ngi koy rafetlu parce que boo xoolee ci wàllu salaire wala ci indemnité wala ci prime yi wala même ci wàllu retraite bi yëpp, am na ay clause yoo xam ne bind nañ ko ci biir convention bi. Dina améliorer nekkinu liggéeykat bi, dina fexe aussi ba ci biir entreprise d'assurance yi ñu am fa une paix sociale durable.
Adama Aïché, secrétaire général du syndicat national des travailleurs des entreprises d'assurance, di wone mbégteem.
Tey nag mbégte bu rëy la ñu am parce que syndicat bu nekk boo ko gisee day ñaxtul ay travailleurs am. Yàlla sottil na ko tey, ñu ñëw ñun ak suñu patronat ñu signé li nga xam ne mooy suñu convention bi entrée en vigueur incha Allah 1er janvier 2025, mu nekk yokkute ci ay fànn yu bëri ci travailleurs yi.
Mamar Seck di directeur général bu NSIA Assurance Sénégal di ñëwaat ci yenn désaccords yi.
Ñu ni ñaata lañ lay fay bu fekkee da ngay quitter entreprise bi. Loolu lépp ay accords la yoo xam ne yu am significatif, te dañu ni yemuñu ci tey parce que au mois de mai prochain daañu retrouver wu encore pour xool dans quelles conditions le point qui nous reste sera abordé, avec toujours l'encadrement de l'autorité du ministère du Travail. Loolu la ñu doon def tey fii ci hôtel. Il a dû y avoir quelques points de désaccord. Nous devons tous remercier Dieu que ces points de désaccord ne font plus que un seul sur les 55 articles.
Acteurs yu yëngatu ci wàllum assurance fas yéene wuñu dellu ginnaaw ci xeex bu ñuy def ngir rek gën a ñoŋal seeni nekkin, seen wàllum liggéey ci secteuru assurance bi.
Ci biir xibaar yi des ci wàllu woowu ba léegi, ndax ministre bi di Abbas Fall nee na nii ñu ko defee ak waa assurance duñ ci yem. Buñ ci noppee, bëgg nañoo signé ak waa njàng mi, waa presse bi, média bi, boulanger yi nga xam ne ñooy lakk mburu mi ak ñiy yëngu ci wàllu transport ak ñeneen. Abbas Fall, ñu déglu ko ci micro Mouhamadou Abba Bayo.
Cette convention marque le fruit des négociations intenses et d'une collaboration.
Convention bi nag dafay wane rek waxtaan yi nga xam ne jot nañ ko amal te mboolem partie prenante yi nekkoon ci. Mu nekk loo xam ne dafay mandargal ci wàllum histoire, ci jéego yi nga xam ne rek def nañ ko ci wàllum dialogue social, ci wàllum lëkkaloo ci milieu professionnel bi, di leen assurer taxawaay bu gouvernement bi am à travers ci département bi ma jiite ngir gunge leen ak mboolem partenaires sociaux yi ak fu munti bokk, daal di woyal lii di dialogue social comme ni ko Organisation internationale du travail santaane. Ci seen convention bu bees bi ñu taxawal, dana tax ñu xaatimaat yeneen i convention collective ci secteur enseignement privé, ci secteur presse bi, pétrole, gaz, transport routier, hydrocarbures, boulangerie, marine, napp gi ak li jëm ci wàllum transport bi. Li nga xam ne nag am ngeen ko te ngeen war ko mën a tiitaroo mooy lii di revaloriser seen salaire yi te mu toll ci diggante 4 ak 6 %. Convention collective bi nag nekkul benn document de plus, dafay symboliser suñu engagement jëm ci nekkin gu gën ci liggéeykat yi, dafay garantir itam condition de travail yu gën, protection sociale, environnement de travail bu mucc ayib te mu ànd ak kaaraange pour ñëpp.
À raison de travail plus juste et plus sécurisant pour tous.
Ndoxum Tuuba mi naan ba màndi te mu doon ndox mu sell, loolu nag digge bu rëy la bu ci Diomaye Faye digge woon bi mu toogee. Ministre bi ko yor nag di Cheikh Tidiane Dièye, moom nee na nag fi mu ne nii waxtaane nañ ko ak projet yi muy ndox mi jógee ko nag ca Lac de Guiers ba dina yegg si 2029, lépp yemb. Bu ko defee nag mar naan maru naan lay doon. Ndaje mi nga xamante ne nii nag ci la ñu ko doon waxtaane ca ministère ba, Abdou Diouf Diagne lañ ciy teewlu.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu hydraulique ak assainissement ci mandat bi nga xam daal dina koy jox SONES nag, lim ko sant mooy mu def lépp lu mu man ba Touba daal di jote ci ndox mu sell.
Tey nag lii ma signal SONES mooy bu ndox bi yegsee ba buntu Touba, SONES moom foofu la liggéeyam di tàmbalee. Moom moo ñuy gëstul fi nga xam ni foofu la ñuy def usine bi segg ndox mi, togg ko ba mu nekk ndox mu sell mu baax moo xam ne du am benn gàllankoor comme ni ñu koy amee ci réew yi gën a am solo. Moom mooy def boobu liggéey, gëstu ko ba wane usine bi nu mu war a mel, fa ñu koy positionné ci Touba. Gëstu yooyu itam danañ ko ci def, ñoo ñuy tànnal entreprise yi nga xam ne ñoom ñooy def liggéey boobu. Waaye réseau bi nga xam ni, parce que boo toggee ndox mi ba mu baax, da nga koy dugal ci dëkk bi, ci réseau bi, nit ñi mën koo jot ci seeni kër. Waaye réseau bi nga xam ne mu ngi ci Touba te ñu xam ni donte ñu ngi ciy soox parce que nit ñaa ngi jot ci ndox di ko naan, ñu sant Yàlla. Waaye fi dëkk bi war a toll ëllëg ak gannaaw ëllëg, il faut que ñu am réseau bu baax a baax, bu gën a moderne, bu gën a am doole. Moo tax bii fa nekk attanul li fa war a yegsi ci ndox, moo tax danañ ko soppi.
Maire bu Touba ànd ak délégation bu takku nag di rafetlu jëf ji nga xam ne kilifa yu yees yi daal nañu koy jëf. Mu ne nag lu ni mel bu anto, askan wu bëri wi nga xam nag ñoo yeewoo Touba dinañu nag jóge ci jafe-jafe yi ndox yi nga xam ne moom la ñu nekkee.
Loolu nag la dëkk bi doon xaar, sëriñ bi moo ko bëgg, moo ko waxoon. Bi nga ko waxee, état bi fekk na ko ci, jàpp nañ ci, entamé nañ liggéey bi, ndax dégg nga ne ko ministère bi waxee, liggéey bi sans délai la.
Bu ñu signé si convention bi, mandaté bi dafay tàmbali nu mu gën a gaawee.
Liggéey bi nag dinañu ko amal ba atum 2029, wante nag dinañu bàyyi xel bu baax entreprise yi nga xam ne doomu réew mi ñoo ko moom, ngir nag ñu mën a sóob seen loxo ci projet bu am solo bile. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ndox may taa ca Kaolack, maire ba nee na dana doon loo xamante ne nii kenn dootu ko fa gis, zéro inondation ci biir ville bi. Bi ñuy wote budget bi ci la ko wax, budget bi yokk 800 milliards, gannaaw bi mu nekk woon 8 milliards, léegi mu nekk 8 milliards 800. Ñu déglu ko moom Serigne Mboup ci micro Fatou Mbow.
Budget bi c'est 8 milliards 800. Léegi daal xam ngeen dañuy wote suñ budget tey, mais li ëpp ci budget bi dañoo fexe ba social bi, ndax Kaolack dafa nekk dëkku diine. Fexe tamit ba nga xam ne nii danañ defar ambulant yi, fexe ba gën a yokk propriété bi, fexe ba gën a yokk aménagement urbain bi pour nit ñi am fu ñu féexloo, jël tamit defar nit ñi, ndax la formation li ñuy wax civisme et citoyen ñu di ko def ànd koog armée bi, ñun dañ ci jàppale bu baax. Defar tamit ba nga xam ne nii ñun jënd nañ ay machines yoo xam ne ñun defar formé nañ suñu équipe ba ñun mën nañoo defaral suñu bopp ay route, mën nañ ko defar ay pavage foo xam ne ni daanañ fa dépassé 100 millions, léegi bu ñu amee 50 millions danañ ko mën a def. En même temps liggéey ci tamit zéro inondation ci quartier yi ak zéro inondation ci école yi. Fexe ba nga xam ne ni amatul ubbi tey jàng tey, école yi dañuy ubbi jàng, ubbi tey jàng tey mooy di ko préparer ba école yi baax ak sport beeg. En tout cas amul benn côté buñ bàyyi. État civil yi def nañ ci liñ ci war a def ba pare gën a renforcer am amul ñi. Loolu nag mënuñ ko def ñun rek, population bi dafa war a ànd ak ñun, unité am, état bi jàppale ñu. Looloo tax tey ñu woo député yi ànd ak ñun, ñu xam ne Kaolack dafa war a jóg ci xeexu politique. Kaolack lu mu ñàkk xeexu politique, naa saboté maire bi, naa saboté président conseil département bi, naa saboté député bi ba mu yàqule man ma am. Looloo yàqal Kaolack football bi, looloo ko yàq, lépp ko yàq. Nañ génn ci loolu, nekk benn, nekk face ba lu ñuy séddale ci Sénégal ñu jiitu ci 8 milliards 800 800 la.
14 minute gannaaw 9 waxtu ca Kasnack ak Bongre.
RFM, rajo askan wi.
Démb ci émission Grand Jury la Abdou Mbow indi ay leeral ci pàkk bi nga xamante ne ni kër la, kër président Assemblée nationale Ousmane Sonko. Ca déclaration politique générale ba moo ni amatul fu mu dëkk ndax waa Macky Sall yi ñoo jaay kër ga. Loolee nag Abdou Mbow indi woon ci ay leeral ci tuddaale ci Moustapha Niass. Ni mu ko ci tuddee nag la ñu jàpp ni am na ci lu mat a joyandi, ndax Moustapha Niass nag musta dugg ci lu jëm ci lijjanti kër googee mbaa lu koy jaay. Ñu déglu ci Alioune Badara Diouk, porte parole AFP, ci jokkoom ci téléphone bi ak Omar Mbow.
Ñëpp xam nañ ni Moustapha Niass, naturellement, bi mu nekkee ci gouvernement Abdou Diouf ba passant par le gouvernement Wade jusqu'à Macky Sall, donc këram la dëkk. Donc occupé wul villa bi nga xam ne nii moo nekkoon Fann Résidence, nga xam ni villa boobu président Assemblée nationale lañ ko jagleel pour mu nekk këram mu dëkk fa. Mais il se trouve que ni ko Abdou Mbow waxee dafa xaw a indi benn jiifi jaaxa boo xam ne nii ku ko dégg ci ni mu ko waxee day foog ni le président Moustapha Niass dafa nekk initiateur u vente terrain boobu ñuy wax, te loolu dara amu ci. Parce que président Moustapha Niass dafa constaté vente terrain bi mu ngi commencé woon ci ministre du budget en 2017 ak le directeur du patrimoine bâti. Ñoom ñoo defoon amalgame. Xamuñu nag ndax amoon na déggoo seen biir ñoom dans le gouvernement avec le président Macky Sall. Comme mbir mi leerul ba ñu dem ba ci 2021, le 3 juin 2021, le directeur du patrimoine bâti bind lettre Moustapha Niass pour que caabi villa boobu nga xam ne moom la président Assemblée nationale waroon na dëkke, pour que le président Moustapha Niass jox caabi le directeur du patrimoine bâti. Mais loolu passé, Moustapha Niass, le président Moustapha Niass waxtaan na ci ak président Macky Sall, ñu ko dégg naa ne am na ni villa bi nga xam ne nii mooy résidence su président Assemblée nationale, am na ay procédures yoo xam ne nii ñu ngi koy jéem a jaay. Moom nag la mu war a def digganteem ak président Macky Sall, donc def na ko. Mooy loo xam ne nii patrimoine état la. Ñëpp xam nañ ni patrimoine état kenn mënu xëy xëy nii rek ci ay ruumandaat nii rek ñu jaay le patrimoine de l'état, parce que am na procédure boo xam ne nii wala ay nit, ay tierce personne yu mën a daje toog te patrimoine état ñu am foo xam ni fa lañ ko dugal.
Feneen fu xaalis génn ba pare coow juddu fa nag di ca ministère de la famille, 108 millions yoo xamante ne nii nag dafa am ñenn ci waa Pastef yi ñoo xamante ne nii ñoom la ñu ko dàmpe. Am ñu ko yëg ni ñoom amoon nañuy gaañu gaañu ba fi mu ne nii nag kenn dàmpu leen. Loolee nag moo mujj toj ci seen biir nag ba jàppante ci wàllu werante xuloo am ci. Xaalis bi fan la jógee, ku ko joxe ak fan la ko jëlee ba joxe ko? Loolu nag ci reportage bi ñu bëri wax nañ ni moom la ministre bi war a leeral. Idi Sow.
Fii ci place de l'Indépendance ci heure bu wàcc.
Noo gisee scandale bi nga xamante ne moom lañ defal ci rajo bi?
Nekk di wut ab oto pour ñibbi sa kër. Oumar Sylla, ay atam war a toll ci 51, daa jàpp ni xel nanguwul ñuy pàccu alalu askan wi.
Mais su fekkee scandale am na, xaalis bi, su fekkee xaalisu gouvernement wala xaalisu xaalis leen jël jox la, du yoon. Mais su fekkee Pastef ñoom seen xaalis, ils sont libres def seen xaalis bu leen neex, ñoo ko moom, am nañ droit may ku leen neex def seen xaalis réew. Mosuma nangu ñu pasar pasare xaalis bi, dañ ko war a jël def ko si réew mi, du yoon ñuy pasar pasaree xaalis.
Lu ko soriwul dara, Jean Paul Diouf, ñu tase ak moom, mu ngàbb ab journal, mu ngi xamle ne bile xeetu luubal dafa teel lool ci nguur gu bees bile.
Loolu du yoon, parce que loolu du méngoowul ak état nu mu war a doxalee. Ku nekk da nga ko war a jox lu mu yelloo, ku nekk da nga ko war a jox lu mu moom. D'ailleurs sax maa ngi dégg benn information boo xam ne ça fait état ni ñu ko waxati dam ñi nga xamante ñoo fi nekkoon 2021 ci affaire saccage yooyu pare jël nañ benn montant, il paraît, waaw, jox leen ko quoi, genre dam déjà. Te loolu enquête yi leeragul, yoon kenn xamagul affaire yi fii, dégg nga, loolu aussi du yoon, c'est-à-dire dafa teel.
Ñoom waa Pastef waruñoo séddoo ñoom kese ci seen biir ndàmpaay bi nga xamante ne dañu ko jagleel ñu lori la woon ci atum 2021 jàpp 2023 ca xeexoo politique yooyee. Xale bu góor bile dina ba turam moo ko xamle.
Victimes yi, ça va au-delà même de la famille Pastef. Il y a à la fois des membres du parti, mais aussi am na ñoo xamante ni ay Sénégalais lambda lañ. Maa ngi jël exemple borom station yi, maa ngi jël exemple ñu toogoon seen kër, xëy na ñu sànni leen xeer wala bokk ñu subir des dommages par rapport ak événement yi fi xewoon entre 2021 ak 2024. Kon donc je trouve que ni war nañu mën a revoir les procédés ak la manière d'indemniser, ni ñu ma indemniser population bi.
Yile Sénégalais nag ñu ngi sàkku ci autorité yi ñu daal di def lépp ba leeral bile luubal war a tollu ci lu ëpp 100 million.
Ni nag dañ ko bëgg a jot joxaat ko nag askan wi ci seen bopp, ñoom ñi nga xam ne nag dinañ ci mën a bokk def ay projet yoo xamante ne ni projet mbooloo lay doon. Ñu déglu koog Mamadou Diagne, sunu ndaw la ca diwaan ba.
Fas nañu yéene aussi def lu ñuy wax benn évaluation, je peux dire benn audit sur des installations yi nga xam ne dañ ko defoon ci lu ñuy wax zone industrielle. Ndax bi ñuy seetloo ci suñuy évaluation, gis nañ ni bare na ci ay installations yi ñu defoon, mais mise en valeur amul. Il y a même des entrepreneurs yu nga xam ne on peine à mettre la main sur eux, gisatuñ leen, déggatuñ leen. Pendant ce temps là population bi mu ngi am jafe-jafe même pour installer benn infrastructure wala pour accueillir benn projet. Moo tax ñu ne dañuy évaluer fépp fu nga xamante ni gis nañ ni affecté woon nañ fa des terrains yu nga xamante ne ay superficie yu am solo, te ñooñu ñëw ñu def li ñu engagé woon, respecté wuñu cahier de charge bi nga xamante ni moo leen boole woon ak la commune. Ñu jéem xool nan lañ koy désaffecté carrément en prenant nos responsabilités. Bu ko defee ñu mën ko affecté projet yi nga xamante ni fas nañ leen accueillir fii ci Rosso.
Ñu koy tàmbaleek
ak làmb jooju yi nga daal di titré ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lo ak écurie am di Khadim Gadiaga, moom mi président écurie bi. Gannaaw waxtaanam ak tey ak ñi di waa Lutte TV, li mu yëgle rek moo di mbërëm jamono ji li ñu bëgg moo di am ñetti combat yoo xam ni dana ko amal, yoo xam ni bëgg nañ ci lu toll ci 750 millions de francs CFA. Waaye yemu ca, jot na itamit lancer message li nga xam ne moom moo di yenn ci ay supporteru Modou Lo yoo xam ni jamono ji kàddu yu ñuy munti yëkkati rek ci carrière mbër bi lañ koy daal di teg. Ñu teewlu ko moom Khadim Gadiaga ci micro Lutte TV.
Def na loolu ci milieu lamb loo xam ne kenn mësu ko def, mooy mettre sa couronne en jeu à trois reprises ci benn année. Loolu prouesse bu extraordinaire, may ay chance ay jeunes yoo xam ni lutteurs yi amul kenn koo xam ne yor nga titre roi des arènes, may chance ay jeunes de li ñu naan de jeunes loups au dans longue perspective bi moom mooy trois combats yi ñu jëm ñu avoisiné à 750 millions. Loolu mooy perspective bi, te gëm nañ ni combat yi ñu jëm am na promoteur boo xam ni daf ci sori lool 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 lool. Mais focaliser wuñu ci Balla Gaye 2, il faut qu'on soit clair. May wax ni supporter Modou Lo yi, nous nous ne focalisons pas sur Balla Gaye 2, parce que Modou moom mooy challenge Balla Gaye, mooy soxla Modou Lo, mais Modou Lo du mooy soxla Modou Lo. Day wax promoteur bi: bëgg naa trois combats wala deux combats wala benn combat, temps nga may fay. Modou mbër làmb la. Modou buy bàyyi làmb kenn dugalu ko, moom mooy bàyyi xool ba xool bàyyi làmb. Pour lan Modou bàyyi làmb? Mais Eumeu Sène ak Gris Bordeaux, âge bi ñu toll pour bàyyi làmb, Modou pour mu toll fa il faut mu defaat 10 ans. Modou dañu bëgg mu retraité à 38 ans. Non, dama dégg nit ñi naan ko Modou bàyyi làmb ak bul bëri diw ak bul bëri fii, bul bëri fee. Dama loolu laa bëgg a waxal, ñu delloo si xel yi, xam ni Modou mbër moo tax ñu xam. Bu retraité, kan mooy subvenir ay besoin? Boo amee sa produit doo ko découragé loo. Modou du ragal. Modou mu mës a choisir ay adversaire am. Modou bu choisir Balla Gaye dañ ko ciy jàppale, bu choisir atee Siteu dañ ko ciy jàppale, bu choisir Tapha Tine dañ ko ciy jàppale, bu choisir Sa Thiès dañ ko ciy jàppale, bu choisir Reug Reug, man damay génn communiquer jàppale ko ci. Nañ ko respecté tuuti. Di ñu opté ñun ñëpp moom mooy Modou bàyyi couronne bi. Mais Modou même bu bàyyee couronne bi dañ koy tegaat. Modou bu arrêté làmb, 99 % de ses Contrat publicitaire, il le perd dans l'immédiat, da koy perdre. Est-ce que xam nañ contrat publicitaire yi li mu koy rapporter? Donc nit ñi nañuy wax lu ñu xam.
Mu doonoon Khadim Gadiaga kon ci li nga xam ne moom moo di avenir u mbër boobu di Modou Lo ak bëgg-bëggam ci ñetti combat yi mu daal di bëgg. Waaye tamit supporters yi nga xam ne jamono ji liñ koy wax moo di bu mu bëreeg diw wala na daal di retraité, loolu moo di tontoom. Ñu jàll ci beneen discipline di football ak Coupe du Sénégal bi nga xam ne fédération sénégalaise bi amal nañu lii di tirage au sort 32e de finale yi. Lé gannaaw affiche yi nag, ki nga xam ne moom moo di vice président fédération sénégalaise de football di Amadou Kane jot naa dellu si ci formation bi nga xam ne daañu ko amal ni ki fan yi ñu jëm ngir gën a mën a taxawandil boobi compétition. Yemu ca, jot na itamit indi leeral ci li nga xam ne ni moom moo di yenn ci ay ponk yu ñu daal di indi lu yees peq ci boobi Coupe du Sénégal. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Dinañ def formation. Formation bi mooy pour officiel yu nar a jël en charge organisation compétition yi, muy commissaire de marché yi, muy ñu nga xam ne ñoom ñooy liggéey ak force de sécurité pour une bonne organisation, muy ñu nga xam ne dans le cadre médical, la commission médicale dirigée par le docteur Ngom, moom dina indi ay nitam, mu wax ñooñu, mu wax club bu ne su dee dañ jouer match en matière de médical, qu'est-ce qu'il faut faire par rapport à cela. Aussi ñu mën a expliquer aussi changement yu am si règlement bi. Donc yaakaar naa ne fédération engagé wu na, dina fexe lépp incha Allah pour que compétition yi am ak jàmm ak salaam, mu nekk ndamu Sénégal yëpp. Fait niveau yi mooy c'est les prolongations. Loolu moo tax dina am ay dispositions yu bees yu nga xam ne dañ koy jël pas via nos ligues régionales rek. Y aura des prolongations à chaque fois que un match mu am un 0-0 wala 1-1, un match nul en tout cas. Donc dinañ def prolongation. Loolu dafa nécessité nag, est-ce que stade bi amul lumière? Su amul lumière ba ngay commencer. Loolu yëpp c'est des dispositions yu nga xam ne bon, suñu secrétariat fédération, commission planification ak ligue régionale dañ ko jël. Di ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu fekkee ko, mu nekk une bonne compétition et que le meilleur gagne.
Amadou Kane di vice-président fédération sénégalaise de football ci 32e de finale Coupe du Sénégal yooyu. Ñu des ci football ba tey, wutali ji ci continent africain bi sax, nga xam ni ci 2025 yi catégorie Sénégal yu bëri daañu bokk ci ay compétition. Bokk na ci CAN U15, U17, U20 wala CHAN bi ak compétition africaine ci wàllum jigéen ñi, waaye itamit CAN ci wàllum senior yi foofii ca Maroc. Sénégal nar a bokk kon ci tableau yu bëri. Moom Omar Mbow jot na ci indi ak leeral.
Sénégal dina bokk ci jongante yëpp ci atum 2025 ci lu jëm ci wàllum football. Ci njalbeen dañuy def taxaw seetlu ab champion en titre yi. Foofee nag nga xam ne Sénégal dina rek daal di yegg ci bile compétition ci solo mbubum champion en titre. Équipe nationale bu local bi nga xamante ni dafa rek daal di qualifié wu ci samedi bi ñu génn ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ci qualification édition CHAN 2025 bi nga xamante ni Kenya, Ouganda ak Tanzanie lay xewee ci lu dalee 1 fan ba 28 weeru février atum 2025. Ci ñu gën a ndaw ñi di U17 yi, ñoom tamit dinañu am ab défi bu rëy ngir rek défendre seen titre continental. Compétition bi dina amee ca Maroc 30 ba 19 avril 2025. U20 itam dinañ def seen kéem kattan ba jëlaat li ñu jëloon ci atum 2023. Lionceaux yu bees yi nara kon soobuwaat ci xeex mi ñeel messe africaine bi nga xamante ni war na am 26 avril ba 25 mai 2025 fale ca Côte d'Ivoire. Ci mois de mai 2025, ci li ko dalee 18 ba 24, U15 yu Sénégal yi dinañu dem ca Zanzibar ca Tanzanie ngir rek teewee championnat africain de football scolaire U15. Ginnaaw loole nag, jigéen ñi ñoom tamit ñu solaat seeni dàll dugaat ci terrain yi ngir CAN féminine bi nga xamante ni ca Maroc lay xewee 5 ba 26 juillet 2025. Li leen war a tax a jóg nag ñoom jigéen ñi mooy jël seeni premier titre continental. Ci bi ñu paree ci loole nag, ci njeexintelu atum 2025, gaynde yu mag yi ñoom Sadio Mané ak ñi mu àndal ñoom tamit dinañu dem fale ca Maroc. Pape Thiaw ak poulain am yi nara xar seen tànk tubéy ngir rek jëlaat compétition bi nga xamante ni jëloon nañ ko ci atum 2021 muy Coupe d'Afrique des Nations. Ci bu ñu jógee ci football gazon bi nag, ñu demaat ci football plage bi. Équipe nationale bu beach soccer moom tamit, ginnaaw bu mu jëlee huitième sacre continental, dina dem ca Coupe du monde bi war a am ca Seychelles ci li ko dalee benneelu fan ba 11eelu fan weeru mai kon 2025. Coupe du monde beach soccer nag guléet muy am fii ci Afrique.
Omar Mbow ci ak leeral la compétition yooyu kon di xaar Sénégal ak ay catégorie am ci atum 2025. Daal di jeexal tàggat yaram ca bitim réew, Boxing Day bi nga xam ne ñu ngi koy daal di doxal ca Angleterre, mu yembook 19eelu bëccëg bi. Ñu jàpp ne jamono ji ca Old Trafford, United ak Amorim ñu ngay daal di suux ndax Newcastle moo leen jiital 2 bal ci dara.
Naka noonu Chelsea ak Nicolas Jackson bi nga xam ne deuxième mi-temps la daal di dugg, ñu ngi ko jiital ca Ipswich 2 bal ci 0. Aston Villa moom itam mu nga jiital Brighton 2 bal ci 1. Yooyu jogante daanaka 20 simili moom moo cay daal di des. Ca Italie, ñoom ña nga doon doxal seen 18eelu bëccëg. Ñu jàpp Como bu Cesc Fabregas daal dinay daan Lecce 2 bal ci 0. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ci diggante Bologne ak Hellas Verona, 10 simili moo ca des, ñu nga témboogum ku ci nekk ñaari bi nga am. Makumba Bay.
Jërëjëf Pape Malick.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu àndaat ci ak Serigne Saliou Seck.